Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala almabxuusi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa ridwanullahi taala al akbaru an al abdi alxadim wa an jamihi awliyaillahi almuxarrabin. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu saa borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla mi borom mi deefi, di julli di sëlmal ci ki Yàlla yónni mu nekk yërmaane ñeel mi ndeefi ak i ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen ngërëmal Yàlla di gën a màgg. Yàlla na dote ko ci kaw jaamub Yàlla bi di liggéeyaa ko ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak mboolem ñi jege Yàlla ñëpp. Di nuyu waa karaamati xattu yaddi nuyoob islaam te muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di am mbégte nag ñëwaat ak yéen tey nag ci sunu bayit wi, diraayati min faydi rabbi al alim, riwaayati faydu madinatul ulum. Tey jii di sunu juróom ñetteelu jataay ci bayit wu tedd wii. Kon xam naa ci juróom ñetteelu jataay yooyu lañu koy yamale. Di ñaan ci barkeb kun fa yakun bi ñëw ci alquran juróom-ñetti yoon, ñëw ci nuuru daari ne juróom-ñetti yoon, Yàlla defal ñu ci fajuk aajo biir ak biti, te Yàlla dolli ñu ci, dolli ñu tëbb ñu ci diraayaay Cheikhul Xadim googu nga xam ne mi ngi jóge ci faydu rabbihil alim. Waaye Yàlla dolli ñu ci riwaaya Cheikhul Xadim bi nga xam ne mi ngi jóge ci faydu madinatul ulum. Wa ma dalika ala llahi bi haziz. Sunu dara bu mu génn daray Cheikhul Xadim, sunu diraaya ak sunu riwaaya. Waaw, nañ ci tànqal as kooku rek ci mbambalaanam googu, su ko defee ñun sunu lépp baax. Kon tey nag bayit wii la ñuy daanele suñuy waxtaan, ñëw nag jàngat bayit yëpp dans l'ensemble li ci nekk ci mustahsanatul lafsiya wal maanawiya, ñu jàng ko nag. Kon xam ngeen ne bayit wi bayit la wu ëmb maanaam bu xóot, bayit la wu rafet ci làkku arab fii abha suwariha. Danañ ko jàngat min ci iddatu jawaanib: al lafsiya, al maanawiya, al balaqiya, al bayaniya, al badiiya, al jamaliya. Luñ ci waxtu yi may rek nga xam ne al maana al aam ci bayit wi ci al maani ak maanawiya, dirayati min fayd rabbi, ay sëñ bi nee na xam-xamam, xam-xamu diraayam jógewul ci boppam de, may la ak ngëneel lu jóge ci Yàlla, Yàlla mi nga xam ne mooy al alim, Yàlla mi xam lépp. Gis nga munaasa bi am bi muy tudd diraaya mu jëm ci wàllu xam-xam, mu indi ci baatub al alim bi nga xam ne dafa am munaasaba ak li muy wax, ndax Yàlla moo xam lépp. Kon xam-xamu diraayam boobu Yàlla moo ko jox ak may la gu jóge ci moom. Riwaayati faydu madinatul ulum, gis nga moom itam fii li muy wax di ko nettali ci xam-xamu sariha, xam-xamu hadis ak yëpp, loolu moom itam mi ngi jógee ci mbambulaanu gu yaatu goo xam ne ni ci sunu borom la jógee. Nga xam ne ci sunu borom, ci yonante bi sallallahu au moins yonante bi la jógee, yonante bi nga xam ne mooy madinatul ulum. Kon Seexul Xadim radiyallahu anhu, xam-xamu diraayaam ak déggam googu ak xam-xamu riwaayam yëpp nee na mi ngi jógee ci faydul ilaahi yi. Loolu mooy maanaa bi nga xam ne da ko diraayaam googu da ko nuróoleeg napp wala mbambulaan guy ñëw ci lu bari di jógee nag ci faydu boromam bi nga xam ne mooy alxalim, ak riwaayam di jógee ci mbambulaan gu mag guy jógee ci ki nga xam ne mooy madinatul xulum te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu gis ci bayit wi tawaadu ak torox ak ixtiraaf bi fadlillah, wàcc sa bopp, modeste ak reconnaître ngëneel suñu borom feeñ na ci bayit wii nga xam ne da koy wax min baabi taaddusi bi nihmati. Di tax mu di ko wax du puukarewu, du kañu, waaye da ko wax ngir sant Yàlla, Yàlla mi ko defal loolu, ndax Yàlla moo ne yonent bi wa amma bi nihmati rabbika fa hadis, xéewal yi ma defal de ko waxtaane. Ci bunt boobu la wax ji ñëwee. Kon diraayati min faydi rabbi al alim, riwaayati faydu madinatil ulum. Danañ ci gis ci bayit woowu Li ñuy wax aljinaas xayru taam, wala ñu koy woowe aljinaasu naaqis, diggante diraayati ak riwaayati nuroo am na ci, nga xam ne diraaya ak riwaaya da lay jox son bu neex, son bu niqmatun bu rafet. Jinaasu taam la. Daanaka rek diraayati ak riwaaya jinaasu naaqis am na ci. Ñu gis lu mel ne al alim ak al hulum, moom itam noonu tibaax am na ci diraaya, nga xam ne mooy al ilmu saxsi, al fahmu as saxsi, nga xam ne dafay jógee ci suñu borom, ak riwaaya bi nga xam ne da ngay toxal naq la an xayrin. Loolu dafay joxe équilibre maana bu rafet. Kon gis nga bayit bi ni mu fekkee dal ci wàllu googu. Ñu gis boo ñëwee ci wàllu balaaxa ak bayaan, da nga koy gis al ci bayit da nga koy gis ñu al istiaara, faydu rabbil alim istiaara la, wa faydu manit ulum, ñaari istiaara la yu rafet. Foofu xam-xam mu nuroo ko loo xam ne dafay fay, day nekk fayadaan, day nekk mbàmmalaan ci bari, ci yaatu, ci loo xam ne dafa yaatu bari ba mel ne al faydaan. Ñu gis ne at tasbiixu dimni am na ci. Loolu lu am solo la ci bayit bi. Waaye li ñuy wax alkinaaya am na ci. Yonante bi bëgg a wax, waaye mu def kinaaya ne madinatul ulum, madinatul ulum, nga xam ne kinaaya la ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama, di tegtale al ilmu nabawi wal ilahi yi. Kon gis ngeen ne bayit bi dafa fees dell. Ñu gis sëñ bi di jëfandikoo ay baat yu am solo: diraayati rabbiyal alim, faydu madinatul ulum, di jox xumq imaan yi. Ñu gis baatu faydu ñëw ñaari yoon ci bayit wi. Xabu njëkk am na, baatu xabu ñaareel bi am na. Loolu yëpp nag di wane xam-xam bi ak xéwal gi ni mu bare, ak riwaayam ak diraayam fu ci ne balluwaayam ak bariwaayam. Loolu day feeñ ci baatu faydu bi mu jëfandikoo. Waaw, kon bayit daal ci wàllu wet yëpp dafa fees dell. Sëñ bi tànn ay baat bi diqa. Loolu nag dafa am solo ci wàllu arut beeg lépp rek. Loo ci xool rek moom da ngay gis ne am na solo. Kon bayit wi bayit wu leer naññ la, di wane ni daal sëñ bi diraayaam te mooy dëgg-dëgg xam-xam lu Yàlla di moyen la, don de Dieu la, du lu ñuy fàggu. Yàlla moo koy jox jaam bi directement. Riwaaya diraayaam te mooy al ilmu la duniya. Waaye ñu gis faydu madinatul ulum, moom itam ñu koy tuddee fathu rabbaani, nga xam ne ci yonent bi lay jóge. Ñu gis ci al jaanibu ramsi wa tawili madinatul ulum, nga xam ne rams la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moo ne ana madinatul ilm wa aliyu baabuha. Kon loolu rams la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci xam-xam bi nga xam ne mooy ilmu nubuwa wala alxikmatul muhammadiya. Waaye ñu gis faydu bu mu indi ñaari yoon, loolu la ci def tanawuxu masaadirul ilmi, diversité ci cosaanu ñaari xam-xam yooyu, bii directement ci Yàlla, bii nag ci Yàlla jóge, waaye nag dafa jaar ci yonent bi, wala ilham wala leen ñëw ci moom. Kon ñu gis ci li ñuy woowee at tawaasulul fanni yi wal haykalul jamaal yi. Bayit bu njëkk wi day wane cosaan li ak source bi, Te mooy rabbi al alim. Kon foofa la diraayaam jóge. Bu dee ci baytu ñaare bi nga gis sëñ bi indi ci alfarxu wal wasila, banqaas ak intermédiaire, te mooy xam-xamu riwaaya. Kon ñu gis ci tawaasun bi am diggante al ilham ak at tabliix. Ñu gis ci ay li ñuy tuddee as sanaiya, xam-xam, tuxal xam-xam, ilham, leeral, masdar, source bi, waasita bi, li yëpp day ñëw ci bayit bi. Allahu akbar. Kon bayit bi daal bayit bu fees dell la. Bayit yim baat yim jëfandikoo yëpp dafay dem ci dilaala ya rafia, xam-xam, faydu, alim, riwaaya, madinatu. Loolu nag dafay indi as sumu loxo yi, loxo yi lil bayt. Ñu gis kon bayit wi sëriñ bi waxu ko ngir puukarewu ci xam-xamam, waaye da ko indi def lu ñuy wax at tawaadu al ilmi, wàcc sa bopp, wane ne xam-xam bi sama xam-xam, xam-xam la bu jóge ci Yàlla, ma di ci sant Yàlla, di ci wax gi ma koy wax, mu delloo lépp ci Yàlla. Kon nag lii ñun war nañ cee jàngee ne xam-xam Yàlla moo koy maye, ku Yàlla may xam-xam nga di ci xamle ngir Yàlla te wàcce sa bopp. Amul benn ngëneel lu dul dafa jóge ci sun borom, te loolu mabda quraani wa axlaaqi la. Kon gis nga daal mi ngi noonu, bayit wi am na solo. Boo ko jàngetee ci wàllu yëpp, balaaxa, bayaan, ci siyaaxu suuf yëpp, foo ko jàng da ngay gis mu fees dell. Kon sëñ bi bayit wi def na ci yu am solo. Kon sëriñ bi di sant Yàlla ci tudd gi muy tudd ne diraayaam mi ngi jóge ci mbambalaanuk boromam mi xam lépp, di wane ne kon laysa min kasbi saxsi, waaye wa innama huwa faydun min Allahi al alim. Kon lii mbambalaan la gu jóge ci Yàlla mi xam lépp. Waaye riwaayaam moom itam du ijtihaad zaati yi baxt, waaye mi ngi jógee ci faydu Madinatul Ulum. Kon baydu daal dafa fees dell. Kon bi mu ne riwaayati faydu Madinatul Ulum, nga xam ne riwaayam du baat yooyu wax rek di dem, waaye tuxal la ci balluwaay bu màgg ci xam-xam, te mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne mooy rams li masdari kaw nii, mboolem xeetu anwaar yëpp, mboolem xeetu leer maarifa yëpp ci moom la jógee. Alfaydu nag ci mafhumu suufi mooy faydu nuuri ilahi, li nga xam ne xol bu sell bu set moom lay dékku ci li jóge ci borom, ci leeru borom. Te xam-xamum sama borom nag saamilun saabiq wa laahiq. Man ni soxloo mu jublu ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon ci wàllu balaaxa, ci wàllu fànn yépp, bayit bi bayit bu rafet la. Ñu gis ci almus sanaatul badihiya, ci jinaas xayru taam, jinaas naaqis ci diggante diraayati ak riwaayati. Ñu gis ci alim ak ulum, ñu gis ci ni mu baamoo faydu bi. Loolu nag dafay indi al iqa wal maana, dafay renforcer, yuhassisul iqa wal maana, da koy renforcer ñaar yëpp. Istixaara ñëw na ci, wax naa ci faydu rabbi ak faydu madinati. Mel ne li misaal xam-xam bi ka annahu maa un fayaat, mel ne ndox muy walla ci bari, am ci kinaaya ci madinatul ulum. Si tasbixun dim nii xam-xam bi mu nural ko ndox mu jóge Kawe di sottiku. Aha, loolu ablaqu tasbihaat moom la. Kon daal bayit wi baytu am solo la, bayit wu fees dell la. Diraayati min faydi rabbil alim, loolu dañuy gis ne kon faydu rabbi googu lu yaatu la, loo xam ne kenn xamul nu mu toll. Dëppoog li Alxuraan wax: wa maa utiitum min al ilmi ilaa xalila. Xam-xam dëgg-dëgg lu yàllay maye la, waaye du lu ñuy fàggu. Kon mi ngi noonu moom bayit bi. Diraayat yi mooy alwaxyu daaxili, alwaxyu daaxili. Faydu rabbil alim mooy attalaqi min al mutlaq. Kon bayit daal am na solo. Kon bayit wi mën nañ ci jële am njàngat ci wàllu tarbiya ak ci wàllu asuluk. Bayit wi buñ koy jàngatee dëgg dëgg, dañ ciy jàngatee at tawaaduul ilmi yi. Nit ki loo xam lum néew ak lum bari bari, nga modeste, wàcc sa bopp, xam ne xam-xam ngëneel la lu Yàlla di maye, waaye du nit ki di faggul. Ak dégg la gu Yàlla di may ku ko soob. Fal ilmu laysa bi kasrati riwaaya ca Masaalik. Xam-xam du bari nettali, du bari ab yër, waaye bal innahu nuurun, leer la gu Yàlla di sànni ci xolub ko neex. Ba diraaya nag ànd ak diraaya gii di sëñ bi wax naan diraayati min faydi rabbil alim. Kon danañ jàngate ci bayit bi at tawaadul ilmi, parce que ki xam dëgg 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 day jàpp ne xamul dara. Koo gis mu jàpp ne xam na dara rek, xamal ne xamul dara. Ki xam dara day wàcc ba xam ne wa maa utiitum min al ilmi illa xalila. Ci des danañ jàngee ci bayit wi yéene ju sell. Nit ki su xamee ne xam-xam bi mu am du fag boppam, waaye Yàlla ma ko ko may, xam-xam boobu dana ko téye bi amaanatin wa hirs. Du doon lu muy pukkariwoo, waaye day doon li muy liggéeyale sun borom ci yéene ju sell. Waaw, ñu gis ci ni ñu war a transmettre xam-xam, war a am ay teggin. Baatub diraaya, baatub diraaya, li ëpp ñu ngi koy jëfandikoo ci asiyaaqul irfaani ad daqiq, du xam-xam général nii rek. Riwaaya nag moom toujours day ñëw ci asanat ak li ngay jël tànkee ci nit ak ci sanat. Kon gis nga sataru ëwal bi, diraayati min fayda bi alim, loolu mooy cosaanul xam-xam bi. Riwaayati min faydu madinatul xulum, riwaayati faydu madinatul xulum, loolu alwaasitata la. Kon xam-xam bi jóge ci Yàlla jaar ci yonent bi sallallahu mooy riwaayam. Te mooy yonent bi nga xam ne mooy madinatul xulum. Kon mën na maa yem fii tey, ñu jeexal sunu bayit wu gànjaru wii, bayit wu fees dell wii, bayit wu rafet wii, bayit wi nga xam ne sant Yàlla la dëgg dëgg dëggi sant, toroxlul Yàlla dëgg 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 toroxlul. Kon noonu Yàlla na nu Yàlla may as kook ci diraaya Cheikhul Xadim bii, may nu as tànk ci riwaayam bii. Waaw, kën ñoo dolli ci nu mën a xam waxe Cheikhul Xadim, ndax ku ko sun borom xam nga xamal ko, nga xam ko. Sëñ Tuubaa comme bëgg nga xam ko, nga xam ko. Yàlla nañu Yàlla may alfaam ci waxi Cheikhul Xadim, ñu mën koo décortiquer ni mu waree, ni ko Sëriñ Tuubaa bëggee. Yàlla nu Yàlla boole ca ñi nga xam ne Sëriñ Tuubaa leen tànn ngir ñuy leeral ay waxam. Yàlla nañu seey ci biir Sëriñ Tuubaa, Yàlla bu suñu dara Ginna Cheikhul Khadim. Yàlla nanu dund ci bëgg Sëriñ Tuubaa, màggat ci bëgg Sëriñ Tuubaa, faatu ci bëgg Sëriñ Tuubaa, dekki ànd ak bëgg Sëriñ Tuubaa. Su ko defee nag bu ëllëgee ca yemal xiyaam noog Sëriñ Tuubaa ñooy bokk fu nekk ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ndax al mar'u ma'a man ahabba. Rasul Sëriñ Tuubaa rasulullahi rek la bëgg. Kon bu ëllëgee moog yonent bi ñooy nekk. Nu itam ñu bëgg Sëriñ Tuubaa ngir bëgg gi mu bëgg rasulullahi, bu ëllëgee ñoog Sëriñ Tuubaa ñooy nekk. Waaw, te moog rasulullahi ñooy nekk. Al mar'u ma'a man ahabba. Hadis bi keroog ba ko yonent bi waxee, saxaaba yi bég nañ mbég moo xam ne mosuñoo bég mbég mu toll noonu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.